Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, mu nga ñu fàttali tur bi ak sant bi.
Moustapha Diop la. Waaw, loolu moom initiative bu rafet la moom. Abdoulaye Wade moom, lu ñu ko tuddee fii nii, même bu dul stade sax, leneen lu ñu ko tuddee, leneen lu dul stade sax, moom mérité na ko. Parce que moom depuis Senghor, Abdou Diouf ba ci moom, ba ci Macky Sall mii, mosuñu am ko mel ne moom. Xam nga kooku kon buñ ko tuddee stade, gars yi di wax wala ñuy critiquer ñëpp ay yàqkat lañ rek. Xam nga góor gi moom avant mu fiy jógee, gars yi waroon a toog nii ñoo yàq xelu nit ñi nii rek, naan leen baaxul baaxul, mais góor gi mu mus a bon. Xam nga la waa passé mu ñëw fii, gis nga gars yi li ñu doon wax ay góor gi dañoo juum, dañoo juum. Xam nga kon kooku ñun suñu mbégte la, suñu fierté la, mooy suñu meilleur président boog pour l'instant. Xamaguma nag suba lu Yàlla def moom, lu ñu ko tuddee leneen lu dul lii sax, ñun dañ siy kontaan. Ah mais xaalis bi ñu ci def dafa bëri moom. Loolu soo déggee koy wax ku xamul football rek, mais booy li ñu def nii loo xamante ni fii suñu maam yi depuis année 60 ba léegi ñu ngi koy dàq, mënuñu koo jàpp. Ah ñoom ñu ñëw defal ñu ko, xam nga gagné coupe. Xam nga léegi lu ñu bëgg, booy gagné coupe, ñu leen di yóbbuwaat Léopold Sédar Senghor wala ñu leen di yóbbuwaat Thiès ñooy footballé, loolu raisonnable. Bu dul dara suñu mbokk africain yi ñu wër nii sax, xam nga ñun dañoo war a defaral booy ñaari stade yu mel nii sax. Bu ñu doon def 1000 milliards sax jar na ko. Xam nga leneen réew mi, réew moo gis am nay problème saa waay, mais problème yi da ngay am say problème, ah di continuer liggéey sa réew, di régler waa say problème. Xam nga ba keroog muy sotti, mais àdduna xëy xëy sotti. Lépp loo gis loolu nekk étape par étape lay nekk. Waaw, loolu laa ci xamul quoi.
Par rapport ak maanaam li ñu gis stade bi, match bi jeexee, gis na avant muy jeex sax, dégg gis nañ fi ay yëngu-yëngu, am ñoo xam ne mënuñ dugg, mais ñu wane jikkoy Sénégal xaw a toj foofu noonu.
Loolu non, loolu moom yëfu réewande kese la, yëfu réewande kese la. Bool bu gaa yi bu police yi génnoon def ak ñoom ni ñu war a def ak ñoom, xoolal loolu day jeex. Sénégal dañu war a bàyyi loolu. Yow yenn yi yëfu réewande la. Yow loo am nga nit ki lu nit ki soo demee fekk nga foofu ak say morom nga fa fekk, soo demee fekk mu fees. Man dama demoon, dama dem fekk mu fees, dama toog si écran yi bi di seetaan comme ñëpp. Xam nga loolu la quoi, mais soo ko yàqee tey, ñan ñoo koy defaraat? Égypte mi ngi ñëw fii nii, moom la ñu war a fubalal. Stade boobu ñu war a fubalal moom, bu ñu ko yàqee léegi ban sens la am loolu? Loolu day taxal deru Sénégal rek, mais amul lenn lu ñuy defaral. Xoolal lu di yàq sa image, yàq sa der, yàq sa deru jeunesse, loolu la rek. Mais ña fay yàq ñooñu duñu ña fa dem yóbbu pour seetaan wala équipe nationale ñor leen wala stade bi ñor leen. Non, suñu demee, suñu mënee dugg dinañ dugg, suñu mënta dugg ñu toog seetaan, bu jeexee ñu dem ñibbi quoi. Beneen yoon am na. Égypte mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Bu fekkee supporter rek nañu bëgg wala dugg stade, ah am na beneen, am na leneen lu ëpp importance muy match Sénégal Égypte. Ñoom ñëpp nañu mobilisé wu teel a jënd seen i ticket, xam nga bu jour baa ñu dem seetaan ji. Affaire bi loolu la quoi. Ah li non, man moom message bi may laajte, ñoom Lions yi dèjà laajte nañ ko ba pare quoi, mooy jël nañ coupe bi. Léegi lu ñu man ñun ah mooy topp. Man du ma découragé. Man sama yére supporter moo nekk nii, moom laa jiital nii ba léegi. Xam nga man du ma découragé quoi, man du ma mos a découragé. Même kii bi nii bu ñu dóoroon ah Coupe d'Afrique bi, bu ñu dóoroon 100 sax wala ñu perte coupe bi sax, damay gëm ni beneen yoon mën nañ ko amaat. Te équipe bii di ñëwaat nii dem Coupe d'Afrique moo gën sax équipe bii di dem nii. Waaye Coupe du monde ñu mën a dem final nga am fu sori. Saa yi déggoo lu ma la wax, final ama saa yi moo fi nekk sax. Xam nga kon Marème Faye Sall naan ay demi final ak yooyu noonu te qualifié guñ, mais bu neexee Yàlla suñu qualifié, bu ñu jëflante Égypte ba qualifié ba pare ba jot suñu ticket, ah ñun lu ñu bëgg mooy suñu objectif mooy final, pas demi final. Kuy dem di xaraja xoolal la ñëpp di wut ngay wut, mais pas ay demi final yooyu. Pourquoi pas? Ñun équipe nañu yor, équipe mondiale nañu yor, yoruñu équipe africain, équipe mondiale nañu yor. Voilà ça le problème. Gis nga équipe yi ñu yor ak niveau joueur yi ñu yor, kan moo ko yor fi Afrique? Kon ñun suñu demee coupe du monde, ñun la gars yi wut nañu wuti ji. Adduna yi ba àdduna bi daj, ñun ñoo nekk ñaar 17e mondial. Kon bokk nañ ci 17 équipes yi gën ci àdduna bi. Kon war nañoo mën a dem final. Voilà. Jaajëf, jaajëf ku baax.
Ahmadou Fall. Loolu du yoon ci Sénégal, loolu du yoon ci Sénégal, parce que Sénégal pays de la Teranga la, ñëpp dañuy topp suñu ginnaaw quoi. Xam nga anu mën demee, ñaawlu naa ko quoi tamit, parce que sénégalais bu ñuy wax sénégalais partout dans le monde, foo dem sénégalais mu nga fa. Stade bi ni mu gisee, booy yi waruñu dokone. Man dew may stade, mais tamit booy yi waruñu dokone, parce que stade ñu defaral la stade tamit, xam nga pour mbégte la, yëpp play la, fair play quand même, mbégte la quoi. Xam nga ñu dund ko yaa salaam, mu jeex, ñëpp nekk si jaamu, ku ne dem sa kër ñibbi. Mais amul sànni xeer, amul yooyu, amul perturbé, amul yooyu noonu. Yooyu bu si amee rek day mën ni, xam nga, day yàq deru sénégalais, parce que gan yi ñëw bu ñu ñibbee dañuy wax Sénégal nii nii, loolu defet la. Voilà, xam nga laa bëgg ñu booloo ñëpp. Jërëjëf Sëñ Touba, Anu maase dëggal, jubal, leeral, dooñ ay Baay Faal dëgg dëggi Baay Faal. Sénégal dem si kanam. Yow yaa ngi jël Coupe d'Afrique, n'est-ce pas? Fierté la, mais warul am ay dérangement, xam nga. Mais tamit stade bi, match bi jeexee, il suffit que président war na mën a am ay employés yoo xamante ni dañuy set setal stade bi, parce que set si jaamu Yàlla la bokk. Waaw, mën nga tilim si kaw mais set si biir quoi. Waaw, Serap Fall noonu la taxawee woon, n'est-ce pas? Université la danañ jàngale di wane fii nii lu bëre lu kenn xamul woon. Gis Sénégal leen mooy seen problème, balaa ñuy xam nit fekk mu dem. Léegi après ñu naan diw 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 diw, c'est trop tard. Diw boobu diwlin la. Bien sûr amoon na fa mu xaj. Sa ndaw yi ñu ngi semé fii, ndaw yi ñu ngi semé, paa ak mère yi sonn nañ, amuñ doole, amuñ ku leen jàppale. Ñii am nañu, dimbale wuñu ñii, ñi am ñi dimbale wuñu ñi ñàkk. Mooy li kër gi de Kaolack doon wax rek, ñi si kaw bu ñu geesee ñi si suuf rek, kon day maase. Mais tamit xam nga, man daal loolu laa si xam quoi. Ñu delloo si waat xel yi, ibbi waat bët yi, union fait la force quand même. Man daal loolu laa si xam quoi, maa ngi jégalu nag quoi.
Xanaa est-ce que moo ñu fàttali tur bi ak sant bi?
Bécaye Ndiaye laa tudd. Waaw, parce que boo xoolee loolu lu rafet la, te aussi ça vient à son heure, parce que boo xoolee coupe d'Afrique bi ñu jógee nii ak niñ ko gañewee aussi ak inauguration bi, c'est mën naa ne c'est une pierre deux coups quoi. Waaw, du coup lu rafet la aussi. Bon, déjà dañuy wax ne que ñun jeunesse bi dañu manqué li ñuy wax respect ak éducation. Dafa manqué trop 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 ci ñun, ci ñu bëri ci ñun, maanaam mën naa ko waxee noonu. Léegi nag li nga xam ne ni mooy wàllum stade beeg di ci xew yëpp, loolu ku ci nekk dafa war a xam ne que lii loo xam ne lu public la, pour ñëpp la. Du coup dafa nekk loo xam ne dañ ko war a sàmm, war ko sàmm ba pare wàllum propreté, parce que loolu moom nature du sénégalais la, lu mu lekk ba pare day sànni. War nañ cee gën a sensibiliser waat nit ñi aussi. Loolu noonu nga xam ne ni xew na ci stade bi, ñu teg ay daan yoo xam ne nii dinañ leen ko daan pour prochaine fois duñ ko def. Waaw. Waaw, man li ma yàgg a wax laay wax rek. Man je crois toujours à l'équipe du Sénégal, te man gëm naa ne man ci sama gëm-gëm mën nañu jël coupe du monde, mën nañ ko jël parce que on a les capacités, te gars yi ëppale wuñ ñu dara, ëppale wuñ ñu dara. Kon man yaakaar naa ne war nañ koo mën a jël. Égypte ñooñu moom pro bii di ñëw sax duñ leen may sax li ñuy wax ay égalisation, dañ leen di dóor dóor yu métti. El Tactico waaw na gën a waajalaat rek, waaw, gën a préparer waat.
Critique yi bëri woon na de.
Waaw, critique yi bëri woon na, mais aussi moom mi nga xam ne nii moo nekk ci terrain bi xam na li muy def. Te xam nga maanaam ñun sénégalais yi dañu tàmm di wax, dañ tàmm di wax. Léegi nag moom il a su faire la part des choses aussi. Gis nañ que il a évolué sur sa communication et tout. Waaw, loolu moom daal, bon, on ne change pas une équipe qui gagne, mais bon, Yàlla baax na, on est optimiste.
Waaw, mais je suis très content parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te xam ne ñun Yàlla dañu indi fii ni bokk ndey ak baay. Incha Allah bu ëllëgee nañ koy bokkaat. Kon mbégte bi nii dañ ko war a gën a leeral quoi. C'est Yàlla xoolal rek jamono yi boobu ba léegi muy metti, ñuy bëgg am Coupe d'Afrique mu metti lool ba ñu am ñoo xamante ne dañ demoon ba xaddi sax, mais Yàlla def na ñu am sutura ba nu indil ñu coupe. Kon ñun suñu xel dafa war a gën a mën a dal te xam ne Yàlla ñun la àndal. Xoolal Afrique bi yëpp, ñu nekk ñoo gën a kontaan si monde bi, loolu rek dafa rafet. Léegi dama bëgg gars yi ñu doon benn say, jàppalante te xam ni lépp garaawul quoi. Seytaane moo waral di sax yi bëre yii nii sax muy demee nii, mais ñun buñ mayee benn say, waxuma la sax Coupe d'Afrique sax buy ñëwaat, ay Coupe du monde sax day ñëw. Waaw, mais jeunesse sénégalais mooy mu ne nana am taalibe. Taalibe nit moom boo amee taalibe moom xamal ni doo ñàkk dara. Man mi nga wax ni grand joueur la, grand, waaw, basketteur la.
Ban poste ngay jouer?
Man 10 la man.
Saint-Louis, waaw, basketteur meneur laa tamit. Lépp laa def tranquillement, mais dama jàppale naa booy yi bëre, mais da ngay def te Yàlla tax. Nit lépp looy def si jub, looy si jub la def ko te Yàlla tax.
Mais par rapport ak petite catégorie bi, la nga jàpp ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur, ñuy jiital football bi, di diriger football bi, lan la yan jéego la ñu war a mën a teg pour ñuy dimbali suñuy rakk yi xam ne ñoom football rek lañ gëm?
Waa léegi xam nga liy problème bi mooy ñoom nanu man ko doon benn, xam ne tamit jeunesse bi ñoom moom ëllëg quoi. Ñoom dañuy gunge gi jaami rek. Waaw, ñoom bokkatoon si àdduna bi, waroon na jàppee loolu quoi. Ñun xam ne Yàlla lijjanteetuñ tout tànk yi judd, ñooñ ñooy avenir bi. Te tôt ou tard ñu dañuy ñibbi, dañuy dem, ñoom ñoo fiy des. Kon dañuy war a di sóor loolu. Mais nag jërëjëf Serigne Touba quoi, Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci quoi.
Jërëjëf Seydina Aliou, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, yéen tamit dina la sant yéen tamit, yéen ñëpp quoi, seen taxawaay rafet na. Waaw, yal na Yàlla xeeb doole ah. Waaw, foo leen jaar yoon.